Mbubb mi nga gën a fonk ngay sol, Ousseynou Ndiaye, ngir màggal bés bee. Sa dàll yi nga gën a fonk ngay sol, Ousseynou Ndiaye, ngir màggal bés bee. Su ngoon ko jotee, Allah yi lay la laaw. Birano, Birano Asu Njaay, yow Ibu Njaay, Ibu suñu ndaanaan nga. Defoon nañ ko daaw, fekki déwén dañuy baaxantal. Ne xar mu góor de lañ la laaj, boo ko amul bu jigéen, boo ko amul rey bi, rey ko moom de dagan na. Xale yi jóg di ñaani ñëw na, mag ña jóg di baalu ak loolu mooy li war ci bis, buñ ko amee moo ci gën. Waaw, ba nu ren di xar ya.
Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di aman mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñëw nañ fi nga xam ne moom moo di biir marché Moussante, daat fii fa seenee fekk ñi nga xam mooy soxna yi nga xam ne ñoom laa taxawal ni. Gis nga leen, macha Allah, seen hôtesse yaa na loolu. Ñoom ñooy association Sopp Nabi nekk fi ci marché Moussante. Tàmm nañ ko chaque année, ni lañ koy defee heure bi nga xam ne tabaski bi nga waaj a jot, ni la ñuy def ndóole seen yére, daal di nekk ci marché bi, daal di koy xumbal, daal di koy neexal ba mu neex a neex. Bu ko defee dañoo taxaw suñu benn yaay, dañ koy fas yéene jox suñu micro, daal di koy nuyu. Yaay, noo def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa RTS, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ñu nu taxawu. Macha Allah, tubaarkalla. Ñun ñooy waa Moussante, sopp na bi, bëgg Sëriñ Tuuba ak sëñ Babacar. Macha Allah, tubaarkalla, ñu àndandoo rek, bokk ndey ak baay. Ñi màggat ñi ak ñi xale ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñu bëggante nag. Lii ñu yàgg koo def, macha Allah, tubaarkalla. Nay ba Sàmb mi ak Abibatu jiitanu, ay xale yu set loxo lañu, ànd ak i mag, tubaarkàlla, macha Allah. Ah, ñuy ñaan Yàlla rek yàgg yàgg koo teewe. Tey ñaan sunu ànd bi, Yàlla bu ko dara yàq. Yàlla na ci teraanga yëpp génn, Yàlla na ci paasi màkk génn, Yàlla nañu àndandoo di def nii rek, di ànd ci jàmm ak salaam ba àjjana. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax xale yu set loxo la ñii fii, ñëpp a bokk ndey ak baay. Ñi am 70 at ak 80 at ba ci ñi am 35 at ak 25 ñoo ànd bokk ndey ak baay. Yàlla na ànd bi yàgg, kontaan, sunu xol sedd. Ngeen ñu ñaanal nu nag waa RTS, nan nu ñaanal bu déwénee bu ndikkee dañ koy làng ca mbedd ma, ndax fii dafa xat. Macha Allah, tubaarkalla.
Dafa xaw a yàkkamti, moo tax client yi ñu koy xaar. Bu ko defee dañuy jox suñu beneen tata rek, fas yéene daal di waxtaan ak moom. Xam naa li ci des moom tamit dina ko Ma tënk mu daal di kii acca yaay boy ñëw.
Ah waay waay.
Yaay, noo def?
Maaleykum salaam. Na maa ngi fii, maa ngi si jàmm. Maane Gueye. Waaye wax dëgg Yàlla, yéen bett ngeen ma, ndax sama yaay rek a fi nekk ak samay mag ak samay rak, te may doog a ñëw ci marché bi, amaguma fi un mois, waaye macha Allah, marché bi daaneel na ñëpp. Man de daaneel na ma, macha Allah. Am nañ jàmm, am salaam. Maa ngi doog a gis marché boo xam ne bu nee ñu ngi séntu Tabas, ku ne tal lu ne, waaye ñun ñu ngi ote su di nduróole di fecc booba ba tey, mag ak ndaw nag, kenn ku ci nekk na xéewal gi yokku, saawaan baawaan, ñëpp xam Moussante. Ñëw leen marché Moussante, fi la affaire yi nekk de, bagage yu baax yi. Merci.
Nan nga gisee marché bi?
Marché bi macha Allah, ndax lu ëpp jàmm nekkul àjjana, te marché bi am na jàmm, te jàmm nag mooy lépp. Xaalis bee xéewal geeg yëpp, jàmm ko jiitu, te am na jàmm. Wax dëgg Yàlla, mag ñi ak ndaw ñi xàmmee woo kenn, ñëpp nekk si jàmm. Marché boobu amagul un mois nii, miinanteeg ñëpp, marché bi am na jàmm. Na xéewal gi na gën a dugg rek, ah, clients yi gën a ñëw marché Moussante. Fii la de, fee ko yor.
Ayca, mi ngi noonu. Kon ci mbaar mi moo ko yor. Bu ko defee ñu daal di jox keneen. Ana keneen ki kan muy ñëwaat, ñu daal di waxtaan ak moom. Caat, ñëwal ba nii, ñëwal ba nii, caat. Ayca, caatu Moussante la ñu fas yéenee waxtaan. Da ngay jàkkaar suñu caméra. Ayca caat, noo def?
Maa ngi fi rek, ça va. Di wax asalaamaaleykum, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay ak témoignage yi ngeen di def. Mais bala maa wax dara, damay nuyu ki nga xamante ni mooy suñu présidente, muy Ndeye Ba, non, Mati Balla, suñu délégué Ndeye Ba, man ma nekk adjointe. Di rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Mais ki nga xamante ni mooy borom marché bi, muy suñu délégué bu mag a mag bi, muy Ousmane Mbaye, di ko wax ni rek lépp loo xamante ni mi ngi koy def ci ñun ñii, liggéey bi muy def, gis nañ lépp. Ñoom Badou, gis nañ li muy liggéey ñuy def, ñoom Thierno Sidi, ñoom Ami Collé, ñoom Mata, bàyyiwuñu kenn. Délégué yi ñëpp, ku lim da ngay jum. Ñun nag fii la ñuy liggéeyee. Man nag fii laa juddoo, yaroo fi, nekk ci marché Moussante bii, tudd Abibatou Niang, dëkk R100. Ñun nag marché bi, man fii laay liggéeyee, fii laa amee lu nekk, muy loo xamante ni mën naa ni c'est la famille. Ñun ñëpp dañ fiy tase di liggéey. Kon yaakaar naa ñun ñu ngi def suñu création, di innover, di am suñu projet yoo xamante ni ñoo ngi ci. Lu tax marché bi di mën a dox, mais ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di liggéey, dañuy ànd ak pas-pas ak bëgg ko ak yéene bi di liggéey. Ki nga xamante ni mooy suñu dirigeant fii ci marché bi, gis nañ liggéeyam ni muy koy demee à 100%. Man nag xale laa rek, maa ngi seen ginnaaw, comme ni ma koy waxee, maa ngi ci ginnaaw Ndeye Ba, muy sama lépp, di sama mag, sama grande sœur. Ñoom fàttewu ma ñoom Pape Diaw, ñoom ñëpp maa ngi seen ginnaaw. Man daal li may gën a ñaaxaat ñun jigéen ñi, ñun ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllu social bi, maanaam ci marketing bi, nañu gën a góorgóorlu. Kenn ku ci nekk, liggéey ba nga nekk, na nga ko bëgg bu baax, fonk ko bu baax a baax a baax, téye ko bu baax, parce que marché bi suñu marché la ñun ñëpp. Buñ ci jàppee rek day dem. Booloo mooy doole. Nañ ci jàpp daal, di ñaan at ba at ñu fekke lii. Lii dafa neex. Hôtesse yi, xoolal ñi ñëpp suñu nduróole yi ñuy encaissé chaque jour à 50 francs, ba li yëpp jug ci jàmm rek moo ko waral. Lépp nag grâce à Mati Balla, mooy suñu présidente, suñu lépp. Di ko ñaanal gudd fan, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu suñu délégué, ma nekk ci ginnaaw, muy délégué, may adjointe, muy Mati Balla, mais moo ko dox wax ko. Kon yaakaar naa ne loolu lu may téye lay doon. Man fii laa juddoo, yaroo fi. Marché bi nag ñun ñoo ko mën a doxal, ñun ñëpp doon benn. Di leen sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Ci sànni ay kàddu tuuti, ñu mën leen fas yéene waat delluwaat ci ñeneen i soxna, ñu daal di fas yéene waxtaan ak ñoom itam.
Di rafetlu seen teewaay, di ñaanal Yàlla ñi fi nekk ñëpp. Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant ñoom ñëpp. Di ñaan Yàlla lii ñu def ren, Yàlla nañu mën déwén lu ko ëpp te mu ànd ak wér. Ñun ñooy nekk ci mbaar mi, mbaar mu bees mi, mbaar mi ñu tudde Ajuma Mbaay. Ajuma Mbaay nag ku fi nekkoon la ci ñun, di suñu mag, ñii mu nekk seen mag, ñii mu nekk seeni tante, ñii mu nekk seeni waajur. Yàlla weddi. Waaw, Yàlla na fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, yal na ko Yàlla xare àjjana ju gën a kawe. Waaw, te ñi fi des Yàlla bàyyi leen fi, may ñu wér ak fan wu gudd. Ñii rafetlu nag lii, ndax lii buñ ko dee def, Yàlla ndey ba mii Moo xalaat xalaat bu rafet bi, ñu ànd ci di kaf di ree nag. Fii nag jàmm ak salaam rek fi am, kenn amu ceeg sa morom xaar ma Yàlla. Xale yu ndaw yi nag ñëw fekk si ñu nag, daal di nag bokk ci ñun nag, baax ci ñun nag, lu ñuy liggéey, lu ñuy yëkkati, ñu indi ñu defal ñu ko. Muy xale yu ndaw yi ñu wër ñëpp nag. Gis nga mbaar mi ak ñi ci ginnaaw mbaar mi ñëpp ci ñun la ñu bokk, ba ca ginnaaw fële ci ñun la ñu bokk. Ñun ñëpp nag benn lañu, lépp ak nag nday ba mi. Waaw, lu mu ne lii la rek ñu ànd ci ak moom, muy rafet xalaat bu rafet nag, xalaat bu rafet rek lay xalaat. Waaw, ñu ànd ci ak moom nag ba Yàlla defal ñu sutura ba ñu yegg si fi ñu toll. Waaw, ñu ngi koy sant nag moom, di ko gërëm, di ñaanal ñëpp nag. Yal nañu Yàlla may gudd gu fan ak wér gu yaram ñun ñëpp ci barke yonent bi, barke sëñ Babacar. Ajuma Mbaay nag fu mu jëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana gën a kawe, àjjana firdawsi, Yàlla na fa Ajuma Mbaay dem. Waaw, ci barke yonent bi, barke sëñ Babacar moomu yaakaaroon.
Jërëjëf yaay, kàddu yi am na solo. Bu ko defee ñu joxaat suñu beneen maam rek, fas yéene koo dékk suñu micro, daal di waxtaan ak moom itam. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay soxna si. Jaama rek, alhamdulilah, barkala.
Yaay, tey ñu daal leen di seesi woon tey ci marché bi, ñu fas yéene ngeen bàyyi rek ngeen daal di waxtaan ak téléspectateur.
Waaw, man de li ma ciy wax du bari, sant rek. Daanaka suñu kàddu genn la. Ndey Bay mii nga xam ne moo délégué ñëy de, man mii xam naa man naa ni maa fi mujjee ñëw, waaye day mel ni man maay doom ji yaay ji ko jur, ndax man la sa sol place, lu ma soxla mu defal ma ko. Ite bu ma jërul may génn, su ma ko waxee rek mu ne ma xaaral ma ñëw. Su dee lu ñuy doxee mu doxal ma ko, su dee lu ñuy wax mu waxal ma ko. Mboolem nag mbaar mi ñun daal amuñu xaar ma Yàlla, mbor mi daal ñëpp benn lañu, jàmm ak salaam rek. Loolu rek laa ci xam, di ko ñaanal nag gudd fan ak wér ak mag ñu baax ñii nu ko àndal. Waaw, gudd fan daal laay ñaan ak la ma ñaanal sama bopp, di ko ñaanal di ko ñaanal njaboot ku ni njaboot gi yëpp nag. Yal na sunu borom defal jàmm ak salaam rek. Jërëjëf.
Jërëjëf maam Boy.
Waaye nag wax waxaat du bari, wax wax ji jeexul la. Tubaarkàlla. Ah, ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ñëpp, sant sunuy waajur, sant sunuy borom kër. Dañuy sant nag délégué yu góor yi, délégué yu góor yi nga xam ne Ousmane Mbaye ak ñoom Badou Mbaye ak ñoom Alaaji Njaay ak Sidi, ñoo ngi leen di sant, ak Cerno, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Ndax tubaarkàlla macha Allah, ak Xaadim Sumaare mii nga xam ne moo indi télé bi, ak Ami Collé, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Ñu yàgg noo jiitu, ñu yàgg a topp ci ñoom, ndax ñoom yàqaloon nu dara. Ndax macha Allah tubaarkàlla, mbaar mi bu ñu ko defaree ba mu toll nii, xëy na cantine yi lan lijjanti, waaye ñun ñu yor suñuy taabal, kenn ku ne dañ laa jox sa table gratuite. Te su leen neexoon nag, su leen neexoon laaj nu dara, te bu nu jaralee dañuy def. Macha Allah, bu nu jaralee dañuy joxe xaalis, waaye dañu ko jox gratuite. Ñu toog di jaay, di liggéey addiya, di fay juuti, di def gardien. Ñun ñëpp nag ñu àndandoo, bokk ndey ak baay, di xàccandoo, di dóorandoo, bëgg Sénégal rek jëm kanam. Macha Allah tubarkalla, fu ñu nu waay woo tamit ci teraanga ñu wuy si la. Ñun daal ñoo ngi ni ñun waa marché Moussante, tubarkalla macha Allah. Sunu njiit lii nag di Abibatu Ñang mi ak Ney ba Sàmb, tubarkalla, jiitanu borom loxo yu set. Ay xale lanu, waaye borom loxo yu set lanu, yu ñàkk ki ñaan, yoo xamante ni bi ñun ay mag lanu, waaye ñoom dañuy xalaat seen xalaat, te buñ dikkee ñun duñ ci dindi dara. Kon nag ñu di leen ñaanal, di ñaanal waa marché bépp, di ñaanal Ajjuma Mbaay mii. Ajjuma Mbaay mii ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na dekkee Firdawsi ci darajey ñool Màkka mu tedd ma, ndax dafa nekk ak ñun di mag. Tubaarkàlla macha Allah, jiitanu, dinu tette, di wax ak ñun xalaat, yërëm nu. Day toog sax ba yàgg mu séddale fii xaalis ni fay leen ko juuti, ndax xam naa ni jaayu leen dara. Kon nag yiw woowu muy def ak lu baax la mu daan def, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd, Yàlla na dekkee àjjana. Ngeen baal ma àq, jërë ngeen jëf.
Daal dañuy dellu ne rek ni alhamdulilahi rabbi alamin, ndax lii lépp sant Yàlla la. Man kaar fa tubaarkalla, Yàllaa ma woowaat ba ma ñëw fii. Sama doomi ndey ji bëgg ma ni ma yóotu ma ba ma ñëw fii. Bi ma ñëwee man ca biti laa nekkoon, ngeen accueillir ma, yiir ma, tani ma. Bi ma fi ñëwee léegi matagul une semaine, fee laa ne woon, ngeen di ma fa fekk di jënd sama fruits yi, ngeen bëggal ma seen bopp. Bi ma issee sama yaa jaw mee, sama yaa Xadi Jaw mii boole ma ak nday ba, nday ba ñëw ni ko Fatou Kassé xam naa ko bu yàgg. Kaar fa tubaarkàlla na ngeen dalal ma, bëgg ma, yiir ma, tënir ma. Man marché Moussante ñëpp ma bëgg. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Ànd bii na ku ko nar a yàq yal na nga dee. Di sant ñëpp, Délégué marché yi ñu di leen sant, ndax sama fruit bi may jaay kaar fa tubaarkàlla ñoom rek ñoo koy jënd. Du ñoom Ami Collé, ñoom Badou Mbaye, ñoom Baye Sidi, ñoom xale yépp ñoom ñoo koy jënd. Ba ci Amadou Ndiaye, ñoom Ousmane Mbaye nag kaar fa tubaarkàlla dañoo bokk Tiwaawoon, ñi sama mag ñu bokk suñu Tiwaawoon nga. Yàlla na ko Yàlla xëcc fanam.
Xale li ngeen tegal neex na.
Ajuma Mbaay mi ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla seral yaxam ci suuf. Aju Mbaay ku baax ku gore, su ñëwee ni ma man dama laa bëgg ndax jom ji nga am. Kon ñuy ñaan Yàlla jataay bii ñu jataay yàlla nañ ko jataay ci Màkka ci barke Seydina Mohamed.
Ñëpp ñu fekke ko.
Ku nekk sa pikiru Màkka yàlla na ci génn. Ndey ba yaa ngi mati biraan mi lii ngeen teg def ko, yàlla na ngeen dund ba nga di ko def nattu Màkka. At mu jot kenn ku nekk dem. Ñun kontaan nañu, kontaan nañu. Moussante gépp daal gërëm nañ sant, ndax marché Moussante da tax mu neex. Ñun ñëpp dañoo ànd bokk ndey ak baay, ñëpp a ànd bokk ndey ak baay. Ku nekk bëgg sa morom, ku ci gis sa morom. Sama taabal ji ni ma ko lale ba mu fees, barke sëñ Babacar ni laa koy bàyyi dem sama yoon. Damay ñëw fekk ñu jaayal ma xaas bu weex tàll, te loolu yëpp yéene la. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko, defal ko mbooloo mu jullit ci barke Seydina Muhammad. Su koy caam yow Babel Demba ak borom ne ni waas korone rey borom sa yaay ji, yàlla na Yàlla xëcc fanam.
Salaam ak teraanga. Damay dëggal rek li kii wax kase li mu ni damay dem bàyyi sama place. Man ku ma xool xam ne man mënu maa jaay, du ma jaaykat, aw ma sa jot bi, waaye damay dem bàyyi fi place bi ñëppay jaay. Soo ñëwee fekk ñu jaay la xaalis bu weex taal tegal la fi. Ma ñëw nag ñu def ma comme seen doom, ni fi sama yaay nekke woon ñu nekkee ko man ni ko raw. Kon dama leen di ñaanal Yàlla mbaar mii lépp lu fi waay bëgg mbaa ñu am ko ñaan ko fi, Yàlla na ko fi Yàlla defal. Lay ba mi ñëw nekkoon ak sama yaay, ma ñëw mu nekk sama sang bu baax a baax. Ma ñëw fekk leen ci marché bi sama jaam bi ñoom ñëpp, ndeyama abi ñii ñëpp ma fekk fi taa sukay mi ñu nit ñu baax ñu yaatal ma nag. Xam ngeen ne man mosuma jaaykat, waaye Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Jotaay bi yal nañ ko fi jotaay téeméeri jotaay yu tàmbalee tey ci barke Seydina Mohamed. Yal nañu Yàlla teggil tiis, saafaral ñu jàngoro, may ñu gudd fan, may ñu wér, may ñu tal, may ñu dal ci barke yonent Yàlla Mohamed. Ndax mbaar mi bin fi dikkeeg léegi ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Jàmm rek a fi ne, jàmm ji fi ne nag yal na ko Yàlla saxal. Ci gàttal rek ku lim juum. Délégué yi ñu góor ñeeg ñu jibeen ñu jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yal na leen Yàlla bàyyeeg seen xel ak seen xalaat ba lu ngeen mébét fii yal na leen ko Yàlla defal ci barke yonent Yàlla Muhammad. Jàmm dafa neex. Yow boo amee ay milliards te amoo jàmm, amoo dara. Ñun nag bu nu xëyee nu ngi ñafe, ñu ngi daan sunu doole, di wut lu nu am, di wut lu nu yóbbul sunu njaboot. Te xale yii neex na noo doomoo, neex na noo waayoo. Ndax ñoom ñii mënoon nañ ñi suñu maire yi kat nangam ak nangam, waaye amu ci xale buy jéggi baat mag. Amul xale buy jéggi mag baat. Te seen yare leen ko may ak seeni teggin. Ndax tey koo ni capp mu ne la capp, koo ni guy ga mu ne la daqaar ja. Ñu di leen sant nag, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Taxawaay bi yal nan ko te fi taxaw ay déwéni déwéni déwén. Seen télé bi yéen it yal na jëm ca kanam, ca kaw ca kanam, ci barke yonent bi. Ngeen baal ma.
Asalaamaaleykum. Man wax ji dama ciy sawar lool, ndax kii di délégué Ndeye Ba dafa neex a bokkal. Ndeye ba mu bokkee ci affaire ba léegi zéro faute, boot na mag ñi, boot na ndaw ñi, te encore conseil ku ci jaar rek alhamdulilah rabbil alamina. Ma koy ñaanal moom, yal na ko Yàlla defal gudd fan. Ndax yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Ku neex a boot ay manga boota woot leen nag, dangaa bootee ngir man damaa war a boot, damay boot. Te ñu ku ci gën a nekk xale bu la conseil nga déglu, te loolu sax baax ak sa yar rek moo la ko may. Ma lay ñaanal ca kaw ca kaw rek, doo arrière mukk ndey, yal na ko Yàlla def waay. Li ñëpp wax nag mooy dëgg, zéro faute moom.
Indi ma seet ba xam ndax man dinaa ko moom. Salaamaaleykum mbokk yi. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di sant. Raw na doole nag nday ba mii nga xam ne sama doom la. Moom ndayoo ma lool nag. Di ma bokkal xaalis bu bari, di ma jëndal ndékki, di lu ma du ma yëg lu ndey ba yëkkate tànk taxawu ma rek dafa ni du sotti. Rawatina doole nag jeune kees yi. Waaw, gis nga xale yi nekk ci mbaar mi jaay. Barka yonent la ma sara sagar suñu sagar ba rafet na. Man nee naa ak sans fo ndax man aw ma fi mbañ, kenn bañu ma. Mbaar mi ñëpp a ma bëgg. Ndey ba nag ñëw dikk furri kàddu googu. Ndey ba
Mënoon na xoole ne wala mu gisee ne waaye defu ko de. Ndey ñëpp la boot. Ndey xaajalewul kenn. Ndey foo ko gis rek day ree rek. Kenn xamalu ko naqari, kenn xamalu ko lu mu bañ. Kon nag ndey mënuñoo wax dara, Yàlla la fi Yàlla bàyyi. Ajo Mbaay mii nag ñu tuddee mbaaru Ajo Mbaay bii di xaritu ñëpp, di soppe ñëpp, ñëpp ko bëgg, moo bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Yàlla na xeppee àjjana, Yàlla na xeppee àjjana ci àjjana yu kawe ya. Maa ngi koy ñaanal, ñëpp ñu ngi koy ñaanal. Ndey ba loo bëgg Yàlla na nga ci jot. Ndey ba Yàlla bu jeeg tooga doom sa place. Xam nga mag mën ngaa ànd ak i mag. Wasalaam. Waaw. Télé bi yal na ko fi Yàlla bàyyi ba mu ñëw nag, ba ma dem Màkka man ba ñëw, ñu woo géwél yee géer yi. Bu ko defee rek ngeen ñëw, ngeen jiital ma. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Maa ngi ci jàmm bu baax, macha Allah.
Gis nañ tey ngeen daal mobilisé wu daal di def seen cortège, macha Allah.
Waa, li ko waral mooy jàmm rek ak xol yu ànd ak bëggante moo ko waral. Parce que macha Allah, sunu marché fa tubaarakallah, ñun waa mbaar mii zéro faute, bëggante nan, laabirante nan, macha Allah. Te lii li ko waral yëpp gannaaw Yàlla ak yontu, mbaaxu Yàlla ak yontu bi ak sunu délégué bi, ndax lii musul am ci marché bi. Ak mbaaxam moo waral lii, ak yaatoom ak yiwam moo waral lii, ak yaram, macha Allah. Fa tubaar maire marché bi yëpp daanaka mooy seen lépp. Maire bu ci jaaxle bañ na ko ba maire bu ci jaaxle moo la sa lépp. Mag mu ci gone gu ci jaaxle mooy sa lépp. Ñun ñii macha Allah moo nu yaatal ci marché bi. Kon nag dañ koy ñaanal ñu dund ba di ko teeru yoonu Màkka, dund ba di ko def nii ay ati ati at ci barki Nabil Moustapha. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Yan jafe-jafe ngeen dund ci marché bi?
Ah, marché bi de tubaarakàlla amuñu fi benn jafe-jafe. Xanaa rek bëgg ñu ci biti rek dugg ci biir. Waaw, ña ca biti ñu dëkk ci biir. Ñun nag ñoo ngi nii, ñun waa mbaar mi ñoo ngi nii, jox nañ suñu bopp ñëpp. Doonoo mbaaru aju meer Ajuma Mbaay, Yàlla na xippee ji àjjana. Ñoo ngi nii, jox nañ suñu bopp ñëpp. Képp ko bëgg ñu jàppale it ñoo ngi nii. Waaw, fa tubaaraka liggéey rek lañ bëgg ak liggéey rek lañ gëm. Macha Allah, ñoo ngi nii daal, ay jigéen lañ, liggéey rek lañ xam, takk sunu liggéey liggéey. Waaw, ñoo ngi nii, jox nañ sunu bopp ñëpp. Woo nañ première dame, premier ministre, woo nañ képp, Macky Sall, ñëpp woo nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Waaw, ok, di ñaanal sunu télé bii nag, yal na ko Yàlla yokk ba mu jur ay télé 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 ci barki Nabi Moustapha.
Yëpp ndax mag laa seen biir, waaye ñoom ñëpp may teral, ñoom ñëpp may jox seen alal, ñoom ñëpp ma respecté. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla mi am pay, yal na leen fay ñoom ñëpp. Yéen ñi bàyyi seen liggéey ñëwit, yal na leen Yàlla jàppale, jàppale mboole mu jullit. Man de kontaan naa ci xale yi, ndax defuma fi dara, waaye lu waay am rek jox na ma ko, lu waay am rek laaj na ma ko ci lu ku ma ci digalit nga jaar ca. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla mi am pay, yal na leen fay. Loolu laa leen di ñaanal. Jërëjëf, jërëjëf.
Li ngeen xam ne soxna jot nañ koo waxtaanee fi nga xam ne moom moo di mbaaru Ajuma Mbaay, moom itam nekkoon ci seen biir, Yàlla def daal di mu daal di weddi, daal di làq àdduna comme niñ koy waxee. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom fa mu tëdd gënal ko fi nga xam ne fa la jógee, waaye itam fi nga xam ne fi la nekkoon fàttewuñ ko benn yoon, ndax itam niñ ko waxee rek mi ngi seen biir ba tey, waaye itam ñu ngi koy sànni ay ñaan ba léegi. Bu ko defee dañuy jox suñu présidente bi nga xam ne moom moo jiite mbaar bi mu daal di waxtaan ak yéen itam. Tata, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di leen sant, di leen gërëm, di sant suñu borom, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, di sant délégué marché yëpp. Damay bañ a lim ndax ku lim juum, mais maa ngi sant délégué yëpp ndax lii lépp ñoom la, ñooñu defalal mbaar mu taaru mi, macha Allah. Sa laaj ñu dara lu ñu delloowaat ñu suñu place, ñun ñëpp kenn joxewu si dërëm. Di sant nag mbaar mi, mag ñi fi nekk ñépp, ndax lii lépp ñoom la. Samay yaay fi nekk, samay mag, samay doom, samay moroom, mais ñoom ñëpp nañoo àndandoo rek jox ñu loxo, dooleel ñu, kàttanan ñu.
Ñu leen sant nag ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, duñu lim ndax bu ñu limee juum, mais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, parce que lii kenn nit mënu ko, ñëpp a si ànd ñu booloo, ndax mbooloo mooy doole. Ñuy ñaan Yàlla rek yaa nañ ko yàgg a taxawee at yu nekk ba mbaar mi li ñuy wax biye màkk mën na fee génn, yal na ko Yàlla def ñun ñëpp ñu gis suñu bopp. Ñu ngi sant ñëpp laa di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Man loolu laa amoon si li may wax. Di sant télévision bi tamit, yaa na yokk jëm kanam. Waa di ñaanal ñëpp daal, bàyyiwuma kenn.
Tata, ñu gis la nga ñu gisaat léegi nga xam ne yow yaa jiite nga xam ne moom mooy soxna yi nekk fii ci biir marché bi. Ñu bëggoon a xam nan nga jiite bi, nan lay demee ci yow, ndax jiite ay jigéen dafa metti, rawatina nga jiite fi say mag, jiite fi say yaay, jiite fi say maam, nan nga mën a boolee loolu?
Waaw, mais loolu lépp oyof na, ndax ñun ñi ko bokk ñëpp macha Allah ñoo bokk ndey bokk baay. Yéen wi oyof na, ndax ñoom oyofal nañu lépp, diisaluñu dara. Nee naa leen ñoom ñëpp dañoo àndandoo bëgg ma, ndax man lii sax man mënuma ko, gu leen ma taxaw nii di wax, man mënumaa wax si mbooloo, mais ñoom ñoo àndandoo rek jox ma seen bopp, dooleel ma, kàttanal ma. Lu ñu wax ñu ni ndey ba ndey ba sam ndey ba melul neen, xamul dara, mënuma dara, mais lépp ñoom la, lépp oyof na, dara ñaawut. Ñu ñaan rek Yàlla gën ñoo dàqal seytaane, gën ñoo jubóole, musal ñu si cat ak seytaane, gën ñoo boole daal. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Waaye itam duñu la bàyyi nga dem ba tey, bëgg nañ laa laaj rek marché bi yan jafe-jafe ngeen ciy am, ak itam lan ngeen ban message ngeen daal di lancer li nga xam ne moom moo di gouvernement bi, rawatina autorité ñu nekk Thiès.
Waa xanaa ñoom tamit di leen wax rek ñu ñëw jàppale marché bi, ndax marché bi yaakaar naa ne bu ma nee marché central, marché Moussante moo si topp, mooy deuxième marché fii si Thiès. Politiciens yi, gouvernement bi nañ ñëw kàttan nañu doole ñu, parce que ay jigéen doo nga fi nekk, ku xëy yaa ngi wàcc sa kër ñëw di daan doole pour loo yóbbu si sa njaboot. Waaw, nañ leen di ñaan dimbal rek, lu ñu waaye mën a dimbalee tamit ñu ñëw marché bi avancé, parce que délégué yi moom def nañ li ñu man, ñoom li ñu man yëpp def nañ ko. Léegi nag ñoom politiciens yi wala ñeneen ku mën a jàpp rek, ñu ngi lay woo di la tàllal loxo nga ñëw jàppale jigéen, ay jigéen rek a fi nekk di daan seen doole pour lu ñu yóbbu seen njaboot. Waaw, loolu rek la.
Di leen wax tamit hôtesse bi yanj na macha Allah. Chaque année nan ngeen koy defee? Chaque année ni ngeen koy defee, wala tamit heure boo xam ne yéen a ngi koy préparé, kenn ku ne day joxe cotisation am, wala da ngeen koy def ay bëccëg, nan lay demee?
Waaw, lii bi ñu ko commencé nii, bi mbaar mi ubbee nii, ñu commencé ko, dañoo doon joxe ñun suñuy fukk fukk gaa fukk dara, mais xeebuñu ko parce que ñëpp a si ànd, ñëpp a si kontaan. Ba tey jii rek ñu bari mene nan ma, ndax ku gis lii ni ma ndey ba lu tax boole woo ma si, lu tax boole woo ma si. Kon dañu ñaan bu déwénee yal na yokku jëm kanam, parce que daal àndandoo daal, mbooloo daal mooy doole sax, ñun ñëpp àndandoo nañu. Yal nañu Yàlla musal seytaane rek, waaw.
Tata, ñu bàyyi la nga daal di sant, daal di gërëm.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp ci kaw ba ci suuf, bàyyiwuma kenn, sans exception, ñëpp laa gërëm, délégué ya ba ci suuf. Di sant tamit sama borom kër bi nga xam ne moo ma bàyyi ci marché bi, ndax man ku ma ne woon dinaa toog marché sax ma weddi ko, mais moo ma bàyyi may ma libéré. Waaw, di sant rek, di dellu siwaat ci mbaar mi nga xam ne mbaarum Ajuma Mbaay, mu nekkoon suñu yaay ju baax fii, jiite ñu ñun ñëpp, kafree ambiance rek lañ fi nekkee woon ak moom, di ñu digal lu baax, di ñu tere lu bon. Fu ñu amee lu ñu jaaxal ñu woo ko laaj ñu, mu conseil ñu, te conseil bu baax rek la ñuy conseil. Ñu ngi koy ñaanal fi mu jóge, fa mu nekk yal na ko dàqal fi mu jógee, ndax lii lépp moom la. Bu nee Ajuma Mbaay rek, yaakaar naa ne Cees kaay gu nekk war na koo xam, ndax Ajuma moom mu Gilitaal Mbaay moom fii si Cees kaay ku ne war na koo xam. Ñuy ñaanal suñu yaay jooju, yaay na xippee àjjana. Ab képp ki nekkoon si mbaar mi sa jóge fi rek, ñu ngi lay ñaanal, ñi tawet ñi tawat yal na leen Yàlla yëkkati si jàmm ak salaam. Di ñaanal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wasalaam. Ok.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay di wax auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, julli ci yonent bi sangub sang yi, di ñaanal sama ñaari waajur. Sama waajur jiitu yàlla na ko Yàlla xara àjjana, bi fi des yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Di sant ñëpp rek, di wax ni sunu marché bi dafa neex, ndax danoo àndandoo doon benn booloo. Gis nga lii tey li ko waral, donte jaayu ñoot ambiance bi ñu am ak mbégte mi rek jar na ko. Waaye di ñaan rek Yàlla xëccal ñu xéwal gi bu baax nag, di wax ni marché bi lépp a ngi fi, ndax juboo ak jàmm rek mooy lépp. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér, ñu yàgg koo teewe at yu baree bari te mu ànd ak wér. Nuróole yi yàgg nañ koo def, waaw, waaye ren moom dafa gën a ala doome. Xanaa di ñaan rek Yàlla yokk wér gi,
Ak gudd fan gi kenn bañ a manqué ci barke Seydina Mohamed, barke Borom Touba. Jafe-jafe yi mooy suñu sañoon daal marché bi gën a xumb. Waaw, suñu rii sëñ Fallou bi moom lañ ko tuddee. Ñi ngi ñaan daal ci barke sëñ Fallou, yàlla na ko Yàlla gën a xumbal daal, gën fee sotti ay xéewal ci barke sëñ Fallou. Waaw, xaw a kii bi rek, dëgër gi rek mooy suñu kii, waaye nag dañuy sant Yàlla rek, jul ci yonent bi, di ñaan rek ci barke Borom Touba, yàlla na xéewal gën a yokk. Waaw, ñoo ngi koy woo Macky Sall, ñoo ngi koy woo mu ñëw jàppale ñu. Marème Faye Sall ñu ngi koy woo, ndax ñun liggéey rek la ñu xam. Jigéen ñi ñu ngi woo ñëpp daal pour ñu ñëw jàppale ñu. Waaw. Gën.
Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan nag seen teewaay fii tey ci marché Moussante, ndax sama tata Ndeye Ba dafa am benn affaire bu mu organisé bu ñu nee suba la tabaski, ndax bëggoon bëgg jigéen ñëpp def déguisement pour rafet ndróole, xam nga, te loolu te li mu def dafa neex daal. Waaw, dafa rafet ndax day tax ñëpp nekk benn, day tax jigéen ñëpp ànd booloo nekk benn. Lii moom ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ci kontaan bu baax, di kontaan ci yéen tamit waa RTT TV, di nuyu suñu président Mourou Seck ak président marché Moussante, mooy jeune tailleur yi, Baye Sidi Diop.
Tey ngeen daal def ay nduróole.
Waaw.
Yéen ñëpp ci marché bi. Lan moo leen tey ba ngeen def ko yéen ñëpp daal ci
Ah, lu rafet rek, lu rafet rek, ñu bëgg jigéen ñëpp ànd rek. Waaw, ndax dafa am loo xam ne boo gisee da ngay kontaan daal, da ngay kontaan. Waaw, ndax lii moom dafa rafet, macha Allah. Boo foog naa ni daal boo wëree Cees gi yom daj di gis, gisuma ñu ko fi def. Waaw, gisuma marché yoo xamante ni def nañ ko fi. Waaw, fu dul marché Moussante ñoo ko fi def. Moo tax kontaan nañ ci trop, kontaan nañ ci trop. Waaw, Tata Ndeye boobu mi nga xam ne moo ko organisé moom tamit ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax, waaw.
Waaye tam nga daal di bokk ci ñi nga xam dañoo jiite fii ci soxna yi nekk ci biir marché bi.
Waaw.
Jiite dafa metti, nan ngeen dundee loolu ak jigéen ñi fii ci marché bi?
Ah waaw, jigéen ñi moom macha Allah, ñu fi moom ñu ñëpp a baax, ñun ñëpp ñu kii, ñu ñëpp benn lañ daal. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Lu ma gis ci man rek dama koy gis sama morom. Moo tax kon dañuy mën a nekk bu rafet. Waaw, macha Allah, rafet kii ne trop, kontaan nañu trop. Waaw, man nag fii laay dóoree sama waar. Man maay amee fii bouton, fii laay nekk di defar fii bouton yi. Xam nga rek ci période tabaski bi lañ nekk, mais incha Allah am nañ ci yaakaar moom, gëm naa ni lépp dina pare balaa suba incha Allah. Waaw, mi ngi dox, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ciy sant Yàlla bu baax.
Lan moo leen gën a metti ci biir marché bi, yan jafe-jafe ngeen ciy dund?
Marché bi, ah, marché bi de moom jafe-jafe moom gëm naa ni moom mënut a ñàkk ci marché bi, mais ñu ngi koy defar ndànk-ndànk. Waaw, ndax am na ay bëgg nañ daal ku ñu gën a defaral daal. Waaw, ku ñu gën a defaral suñu marché Moussante ba mu baax a baax, ba mu gën a yànji daal, ñëpp mën cee gisaat gis seen bopp.
Daal di woo autorité yi.
Ah.
Ma ne ngeen woo autorité yi.
Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp rek, ñu ngi ciy woo ñëpp, képp ku ñu ci mën a jàppale daal, defaral ñu ko suñu marché Moussante bi nga xam ne fii bu tawee mbaaru jën bi nii, bu tawee fii kenn fi mën a noyyi. Waaw, ndax weñ yeeg ndox yi ci kii yeeg ndoxu jën yeeg lépp day taa fii, te xam nga loolu tamit rafetul daal. Waaw, baaxul ci santé. Bëgg nañ daal képp kuñ ci mën a jàppale daal mu jàppale nañ ci bu baax a baax a baax, ndax bu tawee moom fii da ngay am problème, doo fi mën a jaar sax. Waaw, côté yi moom doo fi mën a jaar, mais bëgg nañ daal kuñ ci mën a jàppale rek mu jàppale ñu ci te Yàlla rek tax. Merci beaucoup.
Fidèles téléspectateurs, yaakaar naa li ñu leen andiloon tey neex na leen, parce que itam def nañ dérangement, macha Allah. Daay dugg si fi nga xam ne mooy marché Moussante, daal fii fekk groupe Sopp Nabi, mu nekk ay association, macha Allah, mu nekk ay jigéen yu jàmbaare, ay jigéen ñoo xam ne macha Allah dañuy fas yéene wane seen fu ñu toll, di daan seen doole fi ñu toll. Itam gis nga leen tey ni ñu def tey, war nañ ko def nañ seen nduróole, daal di mobilisé wu nekk doon ndey bokk ndey bokk baay, waaye tamit doon bokk lépp loo xam ne rek ñu ngi koy doorandoo fi ci biir marché bi. Bu ko defee rek ñu daal di leen di remercier bu baax a baax, ndax itam chaque année ni lañ koy daal di amalee bu ñuy waaj rek li nga xam mooy spécial tabaski, ñu ngi koy waajale fi nga xam ne mooy ci marché Moussante, ci mbaaru Àjjuma Mbaay. Moom itam mu nekk ko ci seen biir comme niñ ko waxee woon, mu Yàlla def daal di weddi, ñu koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge, waaye itam di ko ñaanal ñëpp ñoo xam itam fekk na leen fa. Waaye itam nii rek lañ leen andiloon tey, groupe RTT TV daal di ñëw fi nga xam ne mooy marché Moussante, fekk fi jigéen ñi, fas yéene waxtaan ak ñoom. Dégg nañ message yi nga xam ne jàllale nañ ko, dégg na li nga xam ne itam motivé nañ ko ci seen biir, waaye itam lépp loo xam ne bëgg nañ ko ak bañ nañ ko itam wax nañ ko. Bu ko defee rek dañ leen daal di jox dig daje ba beneen incha Allah ak groupe RTT TV. Seen mbégte mooy suñu bànneex.